Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yangoog la xew jamono bi ca maternité bu l'hôpital régional bu Saint-Louis lañ koy dooree, ñeel daal ñaar ci ay jigéen yu nga xamante ni ci diggante 2 fan daan nañu ñàkk seen bakkan ci gannaaw bu ñu amee ay doom. Loolu itam nag, mbokk yi, li ko sabab nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, moo daal ñàkk deret bu nga xamante ni ñàkkoon nañ ko deret gannaaw bu ñu amee doom. Waaye dem sax nag amul benn yoon ay poche de sang yu nga xamante ni am na foofee ne ca l'hôpital bi nag ngir itam nag mën koo remplacer. Mu nekk na nag jamono bi, mbokk yi, ab njàkkare wu nga xamante ne tax daal jigéen ñi bëri bëri jamono bi ragal nañoo dem saa amee doom maternité boobee ne nekk ci biir l'hôpital régional bu Saint-Louis. Loolee itam daal nag, mbokk yi, tax na daal tey di ci àjjuma ji nag ñu ngi séentu ab mobilisation bu yaatu yaatu foofee ne ci l'université Gaston Berger bu Saint-Louis ngir nag amal daal ab journée itam nag don de sang nag ngir daal multiplier nag la nga xamante ni moom moo di ay poste de sang yu nga xamante ni tey daal dina mën a dimbali yenn ci ay malade yu nga xamante ni yenn saa yi bu ñu itam nag nekkee foofu ñàkkum deret daf leen daal di sonal loolu. Mbokk yi, ci itam rek beneen mbir la ñu àdda wax itam daal ci kuréel googee nga xamante ni ñoom waa brigade de recherche bu Kër Massar tegoon nañu leen loxo itam nag di leen toppee daal mbirum daal joué ay film yu nga xamante ni daal nag film yu ñaaw la, te nag ñi bëri ci ñoom di ay sénégalais, te nag doon ko tourné fii nag ngir saa itam du ko envoyé ci ay sites yu nga xamante ni daal ñu ngi ca bitim réew. Ñoom ñooñu itam nag neen daal atte nañ leen ca kanamu attekat bi foofee ne ca kanamu tribunal bu flagrant délit bu Pikine Guédiawaye. Mu di kii di wékki turu M Seck alias Papi doo toll ci 31 di ab commerçant. Moom moomu saa itam nag jàpp na ni que moom moo nekkoon cerveau lii di réseau boobee ne topp ci nag kii di wékki turu I Diop alias Flex, toll ki nag 35 di ab coach de basket itam nag moom daal neen sax dëkk foofee ne ci HLM 5, moom moo chargé woon nag di monter la nga xamante ni moom moo di vidéo yooyee ne ak itam nag xale bu jigéen bi di ki turu MK toll ci 37 di ab commerçant dëkk Thiaroye, ak tamit AC Soxo toll ci 27, ak itam nag ka nga xamante nag moom moo daal OL Onigbu di ab Nigérian toll ci 30 itam nag di nekkoon sa ab jigéen bu nga xamante ni day jaay boppam. Ñoom ñëpp itam daal nag, mbokk yi, daal nag présenté woon nañ leen ca kanamu ka nga xamante ni moom moo di attekat bi. Waaye itam daal nag am ci itam nag ñeneen ñu nga xamante ni daal dañu ne laa xaale woon ci mbir mi, am ci itam nag daal, mbokk yi, ay preuve yu leer naan yu nga xamante ni nag ñoom ñii lañ leen di toppee ñoom ñoo ko daal def nag ñeel daal ay itam nag jumtukaay, ay produits aphrodisiaques ak itam saa yeneen itam nag xeetu jumtukaay yoo xamante ni nag looy daal tey nag ñoom ñii dañ ko doon soxla nag ci lu jëm ci seen liggéey boobee ne. Mbokk yi, nag ci itam audience boobu itam daal nag ñoom ñaari cerveau yooyu nga xamante ni ñoom ñoo dirigé woon itam nag lii daal itam nag réseau bi daal daan nañ leen daan 2 atu kaso yu nga xamante ni dañ koy daal tëdd. Am ci itam nag yeneen itam nag ñaar ci ay soxna yu nga xamante ni daal neen sax ñooy daal kenn ci ñoom yoon daan na ko 3 weeru kaso. Am ci itam nag keneen ku nga xamante ni daal nag yoru woon lii di carnet sanitaire wala daal nag moom itam daal neen daal yoon daan na ko 2 weeru kaso yu nga xamante ni du ko daal di tëdd benn yoon. Mbokk yi, ñu itam daal nag ci tukki nemmeeku bi nga xamante ni daal moom mii di Mokhtar Ould Diaye itam nag di premier ministre foofee ne ci itam nag diwaanu Mauritanie ñëw fi nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Sénégal nag ngir seet si ka nga xamante ni moom moo di Elimane Dione Ousmane Sonko ci ay liggéey yu nga xamante ni dafa daal di soxal ñaari réew mi. Ci itam nag loolu daa Ousmane Sonko nag ñëwaat bu baax a baax ci situation bi nga xam ne nag jamono bi Sénégal mi ngi koy dem nag traversé nag tuddaale nag ci itam situation la nga xamante ni ñoom ñooy waa FMI. Moom nag itam daal li mu jàpp rek moo di nag Sénégal wekkul benn yoon yaakaaram itam nag ci la nga xamante ni nag moom moo di FMI, ndaxte gis-gisam nag moom Ousmane Sonko moo daal nag jamono bi sax bokk na nag ci ay situation yu nga xamante ni Sénégal mu ngi koy traversé daal ñoom waa FMI nag ñoom ñoo koy dem nag daal di sabab. Waaye taxul benn yoon nag tey jii nag ñu daal di nag croiser les bras di seetaan, waaye daal neen daal Sénégal itam nag dina wéy itam daal di xool la nga xamante ne moom moo daal ay pexe ngir nag génn ci nag yéen situation yi nga xamante ne nag jamono bii mu ngi koy daal di traversé sans autant xaar ñii di waa FMI. Mbokk yi, ñii tamit daal nag ci beneen situation wax daal ci la nga xamante ne nag moo doxoon diggante moom mi fi nekkoon maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias ak fi nekk maire jamono bii di Abass Fall. Jàmmarloo itam nag daal nañ ko yeggale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Cour suprême, ndax daal moom Barthélémy Dias donte sax daal nañ koy teggi ci bopp mairie bu Ndakaaru daal bàyyeegul benn yoon itam nag la nga xamante ni daal moom moo di ngoy gi mu ngoy ci siège mairie bu Ndakaaru Njaay. Loolu itam daal nag moo daal nañ neen daal nañuy itam nag déposé ab recours bu nga xamante ni daal foofee ne ca Cour suprême lañ koy def nag daal déposé ngir xam ëllëg ci biir daal ba xam Barthélémy Dias ba xam dañ koy delloo li nga xamante ni nag moom moo di photo yu meeram am déet. Mbokk yi, ñu itam rek daal nag ci beneen mbir wax itam daal nag ci itam nag la nga xamante ni moom moo di mbirum benn soxna su nga xamante ni daal mi ngi wekki turu M Camara, moom daal nekkoon Foofee ne ca quartier HLM bu Ndakaaru Njaay. Moom nag neen daal daan nañ koy teg loxo, ndax daal neen daal daa bokk nag ci itam nag ay yenn deal yu nga xamante ni dafa doon encaissé ay xaalisu doomu aadama yu nga xamante ni ñoom itam daal diggante 700 000 francs ba 900 000 francs itam sax ba 1 million itam nag la nga xamante ni daal moom moo di ay kopparu jàmbur yu nga xamante ni nag ñoom leen rek moom moo nekkoon seen bëgg-bëgg moo di dem tukki foofee ne ci diwaanu Espagne nag jaaree ko ca gaal yi. Waaye itam daal nag moom ay plainte sax ñoom ñoo daal di itam nag tegu ci ndoddam sax ba daal di koy jàpp. Jamono bii daal leen sax daan nañ koy placé en garde à vue, di xaar di ko itam nag jébbal kilifa ya nga xamante ni ñoom ñoo war a janoog moom ngir atte ko. Mbokk yi, gannaaw itam daal nag la nga xamante ni dégg nañ ko muy itam daal nag ay itam ay xibaar yu nga xamante ni dafa tukki itam nag ñeel daal ci mbirum indemnité de logement yu nga xamante ni dañ koo jagleel ñii di ñii itam nag liggéeyal nguur. Loolee itam daal nag moo waral kenn ci ñoom ku ci àddu rek moom moo di Ibrahima Hamidou Deme, itam nag ñu koy woowee sa juge Deme. Moom nag daal dinay saluer bu baax a baax nag la nga xamante ni moom moo di lii itam nag di dogal boobee ne. Waaye itam nag jàpp ne daal nag loolee tey daal itam nag ba xam dina nag mën a am ab njeexital bu baax a baax ca la nga xamante ni nag moom moo di ñi mu soxal ci itam nag ñiy liggéey ci itam nag wàllum état. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour.
Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci itam nag ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk itam rek ci fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel. Bu dee ku soxla xalaat itam nag ngeen dimbale ko ko. Man nag, comme ni ma koy waxee rek saa su nekk daal, mbokk yi, nopp day dalooti, ndax li ma andi tey dafa dal benn waay boo xamante ni moom jamono bi nekkul Sénégal, ab moodu moodu la, waaye mi ngi ci bitim réew, ci dëkk Europe yi. Waaye nag am na kër ci diwaanu Touba Mbacké, fa la am njabootam, soxnaam mu ngi fa. Waaye daal dafa am ay naqaru xol yoo xamante ni jamono bii daf koy dundaale, te sax nee na daal loolu du benn at, du ñaari at, du ñetti at, du ñeenti at. Ndax pour defal leen introduction rek, moom nee na 4 at a ngi nii xamul lu soxnaam woddoo. Bu jugee Europe ñëw fii vacances yi, day mel ni daal moom soxnaam ñoom ñaar duñu jëkkër ak jabar. Waaye tamit am yeneen mbir yu nga xamante ni ay lënt-lënt la yu am ci biir, ndax nee na moom dem na ba xam ni carrément soxnaam daa am benn alkaate, maanaam benn homme de tenue bu nga xamante ni daf koy fréquenté. Te nee na homme de tenue boobu ku siiw la ca diwaan Touba Mbacké, turam mu ngi commencé A, ñu ngi koy dàqantelee Karim. Nee na kooku ab homme de tenue la di liggéey ca diwaanu Touba Mbacké, waaye kooku daal mayul soxnaam jàmm, mayul soxnaam salaam. Ndax nee na fi problème bi njëkkoon commencé moo di moom waa ji am na benn doomam bu góor boo xamante ni, ndax entre parenthèse mook soxnaam am nañ juróom benn doom. Soxnaam sax jamono bii am na ay doom yoo xamante ni mat nañu dem sëyi, wala sax am na doom bu sëyi ba tas soxnaam soosu. Kon kooku mag la, bu doon sax soxna xale nga jàpp ni kon kii xelu xale moo ko topp. Maa ngi woon ci doomam bu góor. Nee na au début bi nga xamante ni moom homme de tenue bi mu ngi doon dem bay fréquenté këram, nee na benn doomam bu góor moo taxaw révolté wu ne waa ji kat li ngay def ci kër gi danga ko war a bàyyi, ndax danga war a bàyyi sama yaay. Nee na ci noonu waa ji créel doom bu góor bi problème ba tëjlu ko. Waaye nag bi doom bi góor bi génnee itam nag dem ba finalement ñemetul wax dara, ndax waa ji ab alkaate la. Mu amoon itam beneen doomam bu jigéen boo xamante ni au début, donte sax instant bi moog waa gi digganteem tamit noonu la neexee, fu ko neex la ko waa gi di yóbbu. Nee na doom bu jigéen boobu itam nag bi mu nemmee ko fréquentation bi waa gi di fréquenté ci kër gi, du ko nuyu. Nee na nag mu nekk daal ab nakkaru xol boo xamante ni am na ko. Neen daal waa ji balaa sax mu koy tere këram, moom waa ji nee na fi mu ko xamee moo di bi mu njëkkee ñëw vacances ca këram ga ci Touba, waa gi ni mu doon fréquenté kër gi daf ko bàyyi carrément, maanaam doon na fa ñëw mais waa ji ñëwatu fa. Mais bu ñibbee encore rek waa ji ñëwaat ci kër gi. Bi ñu demee nag ba xam ni moom Borom këru soxna si yëg na ni kat waa ji mi ngi fréquenté këram. Nee na nag ci la waa gi dakkal lépp, mais beneen stratégie la waa gi teg. Nee na waa gi daal otoom la yor, fu ko neex lay jël ci soxnaam, yóbbu ko fu ko neex, ànd ak moom fu ko neex, te coow du jib. Amaana sax vocal yi mënoon naa ko teg, mais itam nag bañ voix am feeñ jamono bii moo tax duñ ko teg. Mais daal ak lu mënti am, nee na moom loolu ab cri de cœur la. Leneen itam lu ko jaaxal moo di am na ci benn doom bu jigéen boo xamante ni nee na mi ngi doon sëy Louga, mais doomam jooju dafa njëkkoon am borom kër, tas, amaat borom kër. Mais nee na sax instant bi doomam jooju tas na, te moom muy bàyyu xale bi yëgul tinul. Nee na ndax homme de tenue bi moo ànd ak xale bu jigéen bi ba ca Louga, tas loo ko sëyam, jël ay bagaasam andiwaat ko ca këram gi Touba. Te nee na moom mi nga xamante ne nag moom moo di wajuru xale bu jigéen bi, kenn avisé wu ko. Nee na daal dem na ba mel ni sax waa ji moo ko ëpp baat ci këram bi nga xamante ni moom moo fay joxe dépense, mooy fay courant, mooy fay ndox, lépp lu ko war ci maanaam joxe ci kër gi moom moo koy joxe. Te pourtant ay propre doomam, décision bu ñuy jël waa ji la ñuy tàggu. Ndax nee na itam nag moom li ko jaaxal moo di doomam bu jigéen bii nga xamante ni sax instant bi tas na sëyam, ñëwaat toog itam sax waa ji di ko def ni muy def jabaram moom. Nee na au début sax xale bu jigéen bi ak waa gi daawuñu wax. Ma ne ko nag loolu est-ce que kon neen la? Est-ce que le fait que maanaam waa ji ñëw am baat sa kër, est-ce que tamit kon loolu neen la? Nee na encore tamit am na ci beneen doom bu góor boo xamante ne sax tey jii xam ni waa ji ab homme de tenue la, te itam am na relation ak yaayam, tax na lu ko neex def, bu ko neexee mandi, bu ko neexee agressé, bu ko neexee sàcc, ndax day ne kat sama yaay am na xaritu policier. Moom daal foofu la ko wékk. Waaye daal mu dem ba ni ma kat dama sës. Te nag nee daal bii day avertir, waaye nee na nag bu yàggee du yem itam nag ci wax carrément turu waa ji. Man saa wax na ma turu waa ji, mais itam nag ak sax ci itam nag fa muy liggéeyee ci biir Touba en tant que takk der. Mais comme que nag nee na nag day avertir, nee na takk der boobu turam commencé ci A jeexee Karim daal na moytu bu baax a baax soxnaam, ndax yëg na lépp. Te itam nag nee na nag lu ëpp tuuru. Nee na nag moom day bañ itam rek ñëw def loo xamante ni ëllëg ci biir daf koy rëccu. Nee na nag moom soxnaam tey jii bu ko ñaanoon baat tey jii, tey jii, tey jii dina ko ko may. Waaye dafa am nag loo xamante ni bu ko def directement, ndax soxnaam soosu am na ay doom yoo xamante ni tukki nañu, ñu ngi ci bitim réew, te nag ay doom yu mag lañu. Te ñooñu sax maanaam xaw nañoo njortu la nga xamante ni loolu la seen yaay di dund, mais dañ koo toogaalee. Ne xam naa nag moom daa mel ni koo xamante ni daal instant bi am ak ñàkk soxnaam la yamale. Ndax xam nga boo amee soxna nga ñëw doo ko teg loxo, xamoo lu mu woddoo pendant 4 ans, kon kooku moom turu jëkkër ak jabar rek moo ci nekk, mais apparemment dara de desetu fa. Waaye daal nee na daal moom li ko nakkar itam rek moo di amaana sax lii am na ñu bëree bëri ñu nga xamante ni ñu ngi koy dund, ndax waa ji moom pouvoir gi mu utiliser rek moo di nag moom ab takk der la, ba tax na daal nu ko neex lay fréquenter soxna si jàmbur. Waaye moom daal neen daal waa ji daal otoom la yor, fu ko neex lay yóbbu soxnaam, yendalalul, fanaanalul, maanaam daal soxnaam course yu muy dox waa ji lay woo. Kër ga itam nag dogal buñ ciy jël waa ji la ñuy woo. Moom nag muy laaj instant bi ba xam bu jékki-jékki rek attaqué wu ci waa ji, ndax xam nga nag yenn saay dañuy naan nit mbir faaw nga am preuve leer nañ. Mën nga gis sa soxna di ànd ak diw, mais nag tànk itam nag jàppoo leen main dans le sac, doo mën a wax ni nga kat sama soxna ak diw lii la ñu sekk. Waaye daal xam naan daal moom mel na ni koo xamante ni jamono bii dafa sës carrément, ndax loolu dem na ba def ko naqaru xol. Ma laaj ko nag ne ko est-ce que itam nag maanaam bu tollee fii doo jël ay matukaay? Mais xam naa ne daal moom njaboot gi mu am ak soxna si rek loolu la xamul nan la koy def. Njaboot itam nag ba nga xamante ni tey jii jot naa sosu ci seen diggante, te dañ naan nag doom itam nag bu nekk nag nawle la, ndax doom am na fu muy tollu kat nga ne ko sa wayjur lii lay dund, sa wayjur lii la may def. Bu yàggee itam nag doom jooju mën na am beneen gis-gis jëmale ko ci wayjuram. Te nag itam nag yaay moom nu mu mel rek yaay la. Waaye daal nee na ma daal kàddu gi rek moo di Moom takk der boobu ñu naan a Karim nekk ci Touba di liggéey, na bàyyi sama soxna carrément. Ndax nee na encore daal cette fois-ci daal dina ko sax jaral def vidéo, dina ko itam nag jaral daal génnee baatam carrément, wax ni kat soxnaam si takk der bi may ko jàmm, may ko salaam. Kon nag mbokk yi, mu noonu, loolu moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Ki ñu ko envoyé nag nekkul ci réew mi, mi ngi ca bitim réew di daan dooleem. Waaye itam nag nakaru xol bu nga xamante ni daal de plus en plus daf ko itam nag attaqué ci itam nag nga am sa soxna, doo ko wax mu dégg, xamoo ci lu muy dugg, xamoo ci lu muy génn, lu dul daal itam nag benn waay rek moo ñëw jege sa soxna, mel ni jëkkëram te du jëkkëram, ndax sa soxna lépp lu muy def kooku lay tàggu. Yow daal bu weer deewee yaa joxe lépp lu la war sa kër, waaye à part ça amoo sa kër benn baat. Mu ne nag kon daa itam nag loolu tax muy avertir kat pour itam ëllëg ci biir daal bu dara xewee rek ñu xam ne kat moom mii joxe naa itam nag joxe jot naa joxe ay avertissement ci li nga xamante ni nag moo jëm ci situation boobu. Mbokk yi, xam naa nag bala ñoo ñëw itam rek mbokk yi ci seen motivation du jour, fàttali leen rek liggéeyu daara ji nag comme ni nga ko waxee woon, tey la aljuma, suba la samedi, ginnaaw suba la dimanche incha allah taala. Kon ñaari fan ñoo ci des nag ngir mbokk yi ñu daal di boucler la nga xamante ni moom moo di cagnotte boobee ne ngir daara jooju nekk ca Pout ñu war leen koo yóbbul. Amaana sax incha allahu taala gëm naa ni sax 5 tonnes yi daal même bu itam nag bu matul daal daanaka mat na mbokk yi. Waaye daal itam nag comme que 10 tonnes la ñu waxoon nag, ñu xam ni nag kon lii la ñu am. Ku Yàlla mën loo mën nga ci itam nag yokku di envoyé par 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi, Orange Money bi 77 618 62 08. Mbokk yi, suñu motivation du jour tey dañ koy jëmale ci kàddu boo xamante ni kàddu bu am solo la, te yaakaar naa yow mi may bàyyi xel di déglu, amaana wax ji daf lay intéressé mbokk yi. Ndax xam nga Yàlla moom dafa bind ay jaamam, waaye xam num leen di gérer. Ndax xam nga dafa am benn jàngalekat bu ne nit da nga war a ràññee frontière Yàlla yi, maanaam Yàlla yan frontière la teg. Frontière yooyu nag boo ko itam nag jéggee la ñuy naan da ngaa tooñ sa borom, maanaam da ngaa def bàkkaar. Te bàkkaar nag kenn rek moo ko mën a jéggale, mooy suñu borom subhaanahu wa taala mbokk yi. Moo tax Yàlla ne qul yaa ibaadi lazina baada auzu billahi mina shaytaani rajim, qul yaa ibaadi lazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi, ndax inna Allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwal ghafurur rahim. Mbokk yi, yenn saay nit naan sàngara ba tërëf ba ñu jàppee ne kii moom adunaam yàqu na. Yenn saay nit njaaloo ba yaakaar ni moom jeex na, bu deewee safara la jëm. Yenn saay nit def bàkkaar goo xamante ni jàpp na ni moom lii moom dee moo ko teree dugg safara. Yàlla ne gis nga boo àggee ci maanaam instance yooyu nga jàpp ni yow danga bon ba kenn mënu laa wàññi ba nga baax, xamal ni kat man Yàlla bàkkaar yépp mën naa ko jéggale. Ndaxte mbokk yi, Yàlla yenn saay mën na àtte nit ci yërmande, waaye yenn saay tamit moo àtte nit ci jëf. Te pour ngeen xam degré yërmande Yàlla fu mu toll, moo di Yàlla yërmandeem bu nekkoon 100%, 1% la wàccee sur terre. Yërmande boobu nag mooy dox diggante yaay ak doom, mooy dox diggante jëkkër ak jabar, mooy dox suñu biir. Mais Yàlla nag 99% yépp daf koo denc ëllëg bi su penc. Am na sax ay boroom xam-xam yu jàngale ne Yàlla am na benn waay joo xamante ni dafa ñëw ci moom, Yàlla war koo àtte, Yàlla ne ko demal safara. Xam naa nag waa ji moom daa dëgër fit ba mel ni ama ci am ne ko Yàlla deew ma. Yàlla ne ko yow maa la bind, man la demal safara, nga war dem safara nga ni dem. Mu ne ko Yàlla deew ma safara, ndax Yàlla yow sa yërmande bi nga am nga xamante ni ñun jaami rek ñoo ko moom, doyee woo ko dara, soo ma dugalee safara la lay yokk? Du la yokk, du la wàññi, kon yóbbu ma aljanna. Yàlla xam ni kat carrément kon kii kañ na ko, maanaam tagg na ko ci yërmande bi nga xamante ni moom Yàlla am na ko. Waaye itam mbokk yi, am itam nag beneen waay joo xamante ni Moom tamit daa mel ni Ama Caam dëgër fit. Moom daal àdduna julli la fi nekkee woon, woor, xam nga rek, génnee asaka, xam nga rek itam nag def daal façon mbaax bu ne. Moom daal dafa jàpp ni il est l'homme parfait. Bi si penc jot, Yàlla ne ko: ma àttale ki sa jëf mbaa ma àttale ki sa yërmande. Mu ne ko: mais Yàlla, man xam nga ni man samay jëf nga may àtte Yàlla, ndax Yàlla yow lépp loo wax maa ngi ci woon. Mais bi Yàlla xoolee ay jëfam, siyaada ga mu laloon di julli, am melentaan bu nekk ci suuf siyaada bi, mu dëgg ko, melentaan bi daal di dee. Loolu la ko Yàlla nekkoon kaay, comme que naa la àtte ki sa jëf, kon lii yaa ko rey te bakkan la. Mu ne Yàlla kon tee nga ma àtte kon ki sa yërmande. Moo tax kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon naan Yàlla ku mu àtte ki sa jëf dina am lum lay toppee. Gaay na ko même yow, mu ne xattaa man yonentu Yàlla Muhammad. Kon nag mbokk yi, nañuy ñaan Yàlla, Yàlla di ñu yërëm. Ah, bu ñu Yàlla yërëmul du baax de. Bu ñu Yàlla yërëmul, bàkkaar bu ndaw boo xamante ni jàppewoo ko bàkkaar sax, Yàlla mën na la ci mbugal. Kon nag Yàlla na Yàlla sukkandiku ci yërmandeem, boole ñu ñëpp yërëm. Yërmande Yàlla nag yaatu na, ndax Yàlla boo ko jéggaloo rek mu jéggal la, yërëm la. Ni ñuy jéggaloo Yàlla nag mooy saa yoo toogee rek del wax astaghfirullah. Baat bu yomb la, astaghfirullah, baat bu yomb la mbokk yi. Ndax nag Yàlla moo ne: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Man Yàlla, bu ngeen ma jéggaloo rek mbokk yi, dinaa leen jéggal. Kon am na solo. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, Yàlla nañu Yàlla boole yërëm. Lii moo nekkoon tey rek la nga xamante ni moom moo di seen yóbbalu bis bi, ma tuddee ko motivation du jour. Waaye daal fu waay nekk rek ci biir réew mi daal, xam ngeen ni que nag mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen bu baax, macha Allah. Mbokk yi, noonu itam rek dañuy la ñuy nuyoo yaayu émission bi di Adja Soukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Alhaji Mamour Mbaye moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax. Thierno Ibrahima Dia di suñu sëriñ xalifa Thierno Abou Dia, di ko nuyu bu baax a baax moom itam nag, ak mboolem ak i rakkam, macha Allah. Nuyu itam tamit Oustaz Medoune Diop di oustaz diaspora bi nekk ca Brésil. Bis bu nekk itam nag, macha Allah, nii lay ànd ak ñun ci bind yi. Imam Mansour Diouf ca Tiwaawan moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Cheikh Thiam moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Ibrahima Gueye bëgg Fàllu, sama xarit, sama soppe, sama doomu day, comme ni mu koy waxee, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu tamit Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaamu Tukulóor de la diaspora, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu tamit Adja Maam Jaara Ndion, di ko nuyu bu wér, ah Viendeela moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Suñu goro, ah nuyu ko bu baax a baax. Elimane Sarr maa ngi koy nuyu itam nag bu baax a baax, di sama goro. Waaye tamit nag sama goro itam Farmata Ba ca itam nag Espagne bu Thierno Jibril Ba bu Bambilor, macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Dia Barcelona moom itam nag di ñu bàyyi xel bis bu nekk, ah Moussa Dia ca Kidira moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Adja Aminata Dieng ca Maroc, ah final bi nag dinaa ñëw de, incha Allah rabbi, yal na Yàlla mottali lépp rek, macha Allah. Nuyu tamit Serigne Niang ca Thiès, macha Allah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu naa itam nag bu baax a baax njabootu ndem si Yàlla Adja Wuri Fofana yëpp, di leen ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Kevin Massé moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Paris. Am Aminata Diop moom itam nag maa ngi koy nuyu. Ali Thiam sama nijaay bopp, ak itam nag Dior Fall Ndiaye, ah Maam Jaara, ah ñoom ñëpp, macha Allah, maa ngi koy nuyu ak waa Koungheul yëpp nag, waa Koungheul, waa Italie, Espagne, Allemagne, Corée, ñoom ñëpp, macha Allah, nga xam te ne dañuy bàyyi xel bis bu nekk, macha Allah. Su ma nee Corée nag, xam naa ni Kanasatu mii di réaliser moom mooy xool, yaakaar nag moom laay waxal, waaye itam nag am na ñoo xam te ne ñoo ngi ca Corée di ñu bàyyi xel, macha Allah, ndax Ousmane Diop saa su nekk rek daf ma koy fàttali, macha Allah. Kon nag mbokk yi, am nañu mbégte kontaante fàttali leen ren itam nag mbokk yi, liggéeyu daara ji dimanche ginnaaw suba incha Allah lañ koy daal di arrêté nag mbokk yi. Ku ci Yàlla itam nag mën la rek nga bàyyi ci xel bu baax a baax, macha Allah mbokk yi. Kon nag lii moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers du jour ak seen motivation, ànd ko Thierno Aboubacry Anne à travers Thiès Info. Jaajëfal bu baax a baax Kanasatu ak Debbo mi nga xamante ni ñoo nekkoon ci réalisation bi, ak itam nag bépp itam nag équipe bu nga xamante ni yaa ngi Thiès Info, ànd na ñoon ci liggéey bu mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.